Addina dana noddu lil maxribi ñeel timis awal waqti njëlbeen waxtu wa xaarijal masjid ca biti jàkka ja su may axiru topp dana yeexe xalilan tuuti. Bu timis jotee dañ koy noddal ca waxtu wañ ko daan noddal, te it nodde ko ci biti jàkka ja mooy fañ baaxoon nodde, nga xam ne bu fekkee rajo lañ daan nodde ba tey dañu nodde ci rajo ba rek, kon bu yëkkati ko nam daan yëkkati ko. Bu ko defee ñu yeexe tuuti nag bañ a gaaw a taxawal, ndax ñi Yàlla may xéewal ci ñu fekke si boole gi ñu mën ca ànd. Mooy su may axiru xalilan fi xawli Malik ci waxi Malik. Su ma yuqi mu topp dana liqaam fii daaxil masjid ci biir jàkka ja wa yusalli xaatem koy julli. Ko defee nag daal di taxawal timis daal di koy julli. Tuma yu addinu topp dana noddu lil xishaay ñeel gee fii daaxil masjid ci biir jàkka ja wa yuqi mu te muy liqaam su ma yusalli xaa topp dana ko julli.
Bu ñu noppee ci timis ja du ñu fa jekki tasab mbaa ñu fay naafila mbaa dara, dañuy daal noddal gee, waaye dañ koy nodde ci biir jàkka ja, ndax dañuy bañ buñ ko noddee ca rajo ba mbaa ñu génn ci bitti nodd ko nodd ko xumb, ku julli woon timis defe ne sa timis daa jotutoon, mbaa am ku ko dégg defe ne sax gee daa jot fi saasa ak a xel yaar. Kon nag noddal ga gee moom dañ koy defee ci biir jàkka ja te bañ koo yëkkati. Bu nodd ko daanoo ñu daal di julli gee mu daal di jeex.
Su ma yenn sarifoon topp danañu wëlbatiku wa alayhim te nekk na ci ñoom isfaarun desiti leer qabla maxiibi shafaq ci njëkk faatu shafaq. Maanaam nañ gaaw boole timis ak gee génn ñibbi te fekk mu wóor ne shafaq fàddoogut, leer gam leeroon ci jamono timis ba tey ma nga fa. Ndax xam nga buñ fa xaaree ba far gee jote leen fa, faaw ñu war a baamuwaat gee ga, ndax dañ leen a mayoon rek ak jàpp dal ci julli timis julli gee gaaw ñibbi tay dem del siwaat. Kon nag buñ fa yeexamtaloo far ba shafaq fàddu gee jot, faaw ñu war a baamu gee ga, ndax day mel ne rek ku julli si woon jàkk ji timis toog fa rek ba gee jote la fa, noonu lay xaw a mel. Ba tax mu naa nañ gaaw noppi ca gee ga ñibbi te fekk mu leer leer gu wane ne ba léegi gee jotagut, shafaq fàddoogut. Wal jam boole ga bi xarafata ci xarafa bayna duhri diggante tisbaar wa xasri ak takkusaan xinda zawali fa tisbaar mooy rëccu jant, sunnatu sunna la waajibatun suñ feddali aji war lay firi waaye feddali mooy maxnaami bi azaanin ànd ak noddu wa iqaamatin ak liqaam li kulli salaat ñel gépp julli. Nee na boole gi ñu boole tisbaar takkusaan ci bisu arafa bi foofee ci arafa, ilimaan day njëkk xutba, bu xutba ba àggal daal di julli tisbaar tekki takkusaan, ñu boole leen ñoom ñaar te wàññi leen boole ci kenn ku nekk ñaar rakk lañ koy julli. Loolu ba tey sunna su dëgër la. Wa kasaalika naka noonu fii jamhil maxribi ci boole timis wal hishaay ak gee bil musdalifati ci musdalifa isa wasala ndem àgg na ilayha jëm ci moom. Ba tey boole ga ñu boole timis ak gee ca musdalifa mooy buñ taxawee arafa ba jant bi soo bañ taxaw fas ngir dañ fay bàyyi ko ñëw musdalifa, foofu la ñuy jullee timis ak gee te boole leen, mooy julli timis fa saasa sësale ci gee te wàññi gee waaye timis ga duñ ko wàññi moom. Ba tey boole googu sunna su dëgër la. Wa isaa jadda ndem tar na asayru dox ba bil musaafiri ci aji tukki ja fa la ñeel na ko an yejji ma xamu boole bayna salaatayni diggante yaar julli ya fi aaxiri waqti duhri ci mujj waxtu tisbaar wa awali waqtil xasri ak njëlbeen waxtu takkusaan. Daa wax ne bu fekkee da ngay dem te am looy dab bañ mu raw la, xam ne kon da ngaa yàkkamti, daañu la may nga boole yaar julli yu bokkaale waxtu. Julli yu bokkaale waxtu nag benn muy tisbaar takkusaan mbaa muy timis ak gee. Da nga leen di boole nag mooy julli gee fa saasa, julli ga ca des fa saasa. Balaa nekk boole dëgg-dëgg nag nga julli genn ga te fekk waxtoom jotagut mbaa fekk waxtoom jàll. Waaye li mu la wax nii moom lañu wooye jamxan suuriyan, maanaam boole goo xam ne melaw rek moo di boole, waaye ci dëgg-dëgg dug boole yow mi nga xam ne tukki woo sax mën nga ko. Ndax li wax nii mooy tisbaar jot nga bañ a julli bàyyi ba moxtaam tisbaar di bëgg a jeex, nga daal di gaaw julli ba nga noppee far takkusaan jot nga sësale ko ca, xam ne kon tisbaar daa ñëw ci mujj waxtoom, takkusaan ñëw ci njëlbeen waxtoom, waaye kenn ku ne yaa ngi ci sa waxtu. Kooku melaw rek moo di boole, waaye yow mii sax mën nga ko. Yow mi tukki boo ko defee nag léegi da nga ñàkk tuyaaba yi ku teel na julli tisbaar, tisbaar ma nga yeexee ba ci mujj waxtoom rek Te boo ko teeloon julli ëpp la ngëneel rek loolu ngay ñàkk, waaye tax nga am bàkkaar ndax ku ne def nga ko ci waxtoom.
Loolee mu wax nag ne boo dee dabu loo bañ mu raw la mooy tax nga sañ a boole lu mel ne tisbaar takkusaan mbaa timis ak gee. Wax ji gën a wóor mooy ngay dab loo bañ mu raw la ak amoo lenn looy dab looy bañ mu raw la ñoo yemoo képp. Bu tee rek moom da nga mën a boole yaari julli yooye bokkaale waxtu, moo xam tisbaar ak takkusaan la, moo xam timis ak gee la. Daañu leeral ci dëgg-dëgg ni nga xam ne moom lañ leen di boole dëgg-dëgg muy jamxan xaqiqiyan.
Wa kasaalika naka noonu almaxaribu timis wal xishaaw ak gee.
Ba tey loolu booleeg melo rek la, mooy ba timis jotee jógoo fa saasa da ngaa bàyyi ba gee di bëgg a jege si nga daal di gaaw waaj julli timis ca mujjug muxtaaram, gee jot nga julli ko ci njëlbeenu muxtaaram, nga xam ne kenn ku ne nekk na ci waxtoom. Ba tey loolu melo wi rek moo dig boole, waaye ci dëgg-dëgg dug boole. Waxoon nañ ne yow mi nga xam ne tukki woo sax sañ nga ko. La ci am nag mooy ngëneelal teel a julli timis ci njëlbeenu waxtoom moo lay raw. Wa idar taxala ndeem laxas na, mooy ndeem tukki na rek, mooy ndeem bëgg naa dem rek, fi awwali waqti salaati ci njëlbeen waxtu julli wa al ula wa jëkk, jamaxa mu sañ a boole xiina isin ci waxtu woowee. Lii nag moo di boole dëgg-dëgg. Boole dëgg-dëgg foo ko fekk am na ci julli goo xam ne julli nañ ko te waxtoom mooy muxtaaram jotagut, wala bañ koy julli fekk na muxtaaram wees. Li wax ni mooy bu dee tisbaar ak takkusaan ba tisbaar jotee fekk la nga wàcc ci béréb da nga fas yéene boo waratee moom timis rek jant bi so ngay wàccati, mbaa timis jote la ci béréb nga fas yéene boo waratee moom fajar fenk rek ngay wàcc. Kon daañu la may bu dee tisbaar ak takkusaan boo jullee tisbaar fa saasa nga tekki takkusaan fa saasa, nga xam ne kon julli nga takkusaan te waxtoom jotut. Bu dee timis ak gee itam daañu la may boo jullee timis nga teg ci gee fa saasee saasa te xam nga ne gee jotagut. Loolu benn anam la ci. Anamu ñaareel ba nag mooy bu fekkee fas nga yéene wàcc ci muxtaarum julli ñaareel ga, ni ki ba muy tisbaar ak takkusaan fas nga yéene wàcc ci muxtaarum takkusaan, mbaa ba muy timis ak gee fas nga yéene wàcc ci muxtaarum gee. Su boobaa kon da ngay julli rek julli gu njëkk ga, ki ba tisbaar tisbaar dong ngay julli te xaar ba wàcc nag ci muxtaarum takkusaan door ko caa julli. Bu dee timis ak gee itam timis rek ngay julli, bàyyi gee ba wàcc ca muxtaaram door ko caa julli, ndax yow soo jiital ko moom julli ñaareel ga amul benn maxnaa, ndax nar ngaa wàcc ci muxtaaram moo tax. Anamu ñetteel ba nag mooy ba muy tisbaar takkusaan nga fas yéene wàcc ci daroor yiwu takkusaan, mbaa ba muy timis ak gee nga fas yéene wàcc ci daroor yiwu gee. Jàppal ne moom julli gu njëkk ga moom da nga koy julli rek moom ci waxtoom fa saasa, mooy bu dee tisbaara da nga koy julli bala ngaa dem, bu dee timis ak gee itam da ngay julli timis bala ngaa dem. Waaye julli ñaareel ga nag moom ndegam da nga ko nar a jullee ci daroor yoom rek, bu la neexee boole ko léegi ak tisbaar, àggugoo ci daroor yoom sax ndax yaa ngi ci muxtaarum tisbaar, waaye tukki bi may na la nga far ko julli léegi mu mel ne yaa ngi ci daroor yoom boo xam ne tukki bee ko defal daroor yoom. Waaye la gën nag mooy nga bàyyi ba wàcc ca daroor yoom julli ko ca, ndax loola mooy daroor yoom dëgg-dëgg. Ba tey bu dee timis ak gee te nga fas yéene wàcc ci daroor yu gee, kon daañu la may boo jullee timis fi saasa nga sësale ca gee, nga xam ne kon gee yaa ngi ko jullee ci ca dëgg-dëgg ci muxtaarum timis. Waaye nag dañuy jàpp loolee nga ko jullee muy daroor yoom woo xam ne tukki bee ko defal muy daroor yi, waaye moom itam na nga bàyyi ba wàcc ci daroor yoom door koo julli moo gën, ndax daroor yoom ba nga nar a wàcc mooy daroor yoom dëgg-dëgg. Ñii nga ko julli moom sësale ko ci timis daroor yu la ci moom rek ci kaw tukki bi, waaye ci dëgg-dëgg xam nga ne du daroor yoom dëgg-dëgg. Loolu nag mooy.
Atte bi nga xamee ne dangaa wàcc ci béréb fas yéene jóg nag dem, ñetti mbir yooyu la am. Bi ci des nag mooy yaari julli yi bokkaale waxtu ba gu jëkk ga jotee dalaa fekk ci yoon ngay dem, ni ki tisbaar jot fekk la ci yoon wi, wala timis jot fekk la ci yoon wi, moom te fekku la nga wàcc benn béréb daa fekk ngay dem. Kooku moom ñaari anam dong la. Su fekkee ne fas nga yéene wàcc ci muxtaarum julli ñaareel ga, niki yaa ngi dem waaye fas nga yéene wàcc ci muxtaarum takkusaan ca ba muy tisbaar takkusaan, wala ba muy timis ak gee fas nga yéene wàcc ci muxtaarum gee, kon daañu la may nga bañ julli tisbaar fi saasa, dama dem ba boo wàccee ci muxtaarum takkusaan njëkk julli tisbaar teg ci takkusaan, nga xam ne kon tisbaar moom julli woo ko ci muxtaaram, yaa ngi ko julli ci daroor yoom, waaye tukki bee la ko may. Takkusaan nag moom julli nga ko ci muxtaaram. Bu dee timis ak gee itam dangam yaa ngi ci yoon yi, mën ngaa bañ julli timis wéer rek ba nga xamee ne ak nga ci waxtu wa ngi wàcc muy ci muxtaarum gee, boo wàccee daal njëkk julli timis, xam ne kon da nga ko julli ci daroor yoom, teg ca gee yaa ngi ko julli ci muxtaaram. Loolu mooy benn bi. Bi ci des nag mooy ba muy tisbaar da nga nekk ci yoon wi, da ngaa fas yéene wàcc ci daroor yu takkusaan, wala ba muy timis ak gee da ngaa fas yéene wàcc ci daroor yu gee. Kon kooku moo gën a xéewale, ndax daañu la may bu dee tisbaar takkusaan nga bañ julli tisbaar wéy wéy ba nga xamee ne wàcc nga ci daroor yu takkusaan ba nga nar a wàcc, su ko defee nga julli ñaar ñëpp, nga xam ne kon ñoom ñëpp da nga leen a jullee ci daroor yi, julli woo ci kenn ci muxtaar. Bu dee timis ak gee itam daañu la may nga wéy wéy ba wàcc ci daroor yu gee, su ko defee door julli yaar yëpp muy timis ak gee, nga xam ne kon yaa ngi leen jullee ci seen daroor yi rek, waaye jullee woo ci kenn ci muxtaaram. Loolu lépp xéewal la, xam nga ne ndax daa fekkoon nga nekk ci yoon wi rek ñu may la nga yeex yaar yëpp ba ca seen daroor yu, boo wàccee daal leen di julli. Bu des nag bu fekkee boobu nga nekkee ci yoon wi nga amoon yéene yi man kat bala maa wàcc jant bi daa sox ca ba muy tisbaar takkusaan, ba muy timis ak gee nga ne ah man kat bala maa wàcc damaa yéene fajar fenk. Loolu mi tekki mooy nar laa julli yaari julli yi kenn ci wenn waxtoom, du ca muxtaar du ca daroor yi, loolu kenn du la ko may. Dañ lay wax ne rek kon ndegam noonu la yow say boo boole jam xan suuri yéen gañ weesu woon ci gannaaw, mooy yaa ngi ci yoon wi demal rek bu julleegun tisbaar ba nga xamee ne muxtaaram mi ngi bëgg a jeex nag nga wàcc waaj julli ko, boo noppee muxtaarum takkusaan jot nga sësale ko ca. Ba muy timis ak gee itam ne la kon wéyal rek ba muxtaarum timis di bëgg a jeex nga wàcc gaaw julli ko, bu ko defee gee jot nga sësale ko ca. Waaye duñ la may nag moom nga génne leen seen waxtu yëpp yëpp nga xam ne julliwoo leen ci muxtaar julliwoo leen ci daroor yi, déedéet. Kon nag boo ko seetloo takkal nañ la bu baax a baax ndigg soosu ni mu demee. Boo xoolee saraab alfawaakihu dawaani mu naa la wal awwalu iqaahu kulli salaatin fi waqtiha wa taaniha an yanwiya an nuzula qabla al isfiraari fi dhuhrayni aw fi thuluth al awwal fi al hishaayni fa innahu yuaxiru as-salaata athaniyata faqat wa thalithuha an yanwiya an nuzula fi al isfiraari بالنسبة للظهرين أو بعد الثلث الأول في الهشاءين فإنه يخير في الثانية. والحاصل أن من زالت عليه الشمس أو غربت عليه راكبا له حالتان، ومن زالت أو غربت عليه وهو نازل بالمنهل له ثلاث أحوال بالنسبة للصلاة الثانية، لأنه يصلي الأولى قبل الارتحال في الثلاث.
Walil marid ñel na aji tawat an yejji ma xamu boole itaa xaafa ndem ragal na ay yoox la bu dee fi nat ko xalaa aqlihi ci xelam xinda zawali fa tisbaar wa xinda xuróobi ak fa soga. Soo tawatee tawat joo xam daal yaakaar nga ne tisbaar jot na waaye jamonoy takkusaan moom da ngay xëm doo ànd sago mën koo julli, mbaa timis jot na nga tawat ragal ne waxtu gee itam day fekk nga toll ci xëm doo mën a julli gee ci waxtoom, kon daañu la may nga daal di boole yaar yépp fa saasa.
Foofu nag nee nañu Am na lu fi mat a leeral. Ba mu defee ne bu àggee ci waxtu ñaareelu ni ki takkusaan day fekk muy xëm, mbaa boog ba mu tolloo ci waxtu gee day fekk mu xëm, ba tax mu boole tisbaar takkusaan mbaa mu boole timis ak gee. Su àggee ci waxtu ñaareelu ni ki ci takkusaan ja mbaa ca gee ga te xëm gam yaakaaroon dalu ko, kon na baamu ca waxtu wa, doon ci sax daroor yi, waaye it li fekk daroor yi jeexul rek na baamu. Jooju wax lañu sukkandikoo. Am na sax ñu ne du baamu, waaye daal na baamu lañu sukkandikoo.
Wa in kaana ndem nekk na aljamxu boole ga arfaqa di gën a ñamante bi ci moom li batni ngir biir bi bu nekk ci moom wan xay ak lu mel ni moom, jamaxa kon mu sañ a boole wasata waqti zuhri ci digg waxtu tisbaar waxinda xaybobati shafaxi ak fa fàdduk shafaq. Daa wax digg ba rek waaye mujj waxtu tisbaar la jublu. Daa wax ne ba tey bu fekkee na nga amee jàngoro joo xam ne julli gone nga jóg waajal ko julli ko moom dong dalay metti, niki da nga amee biir boo xam ne jagut, mooy da nga amee rëddig biir am jàpp mënta yàgg yow, kon nañ lay may rek ba tey jam xam suuriyan bi ñu waxoon. Kon bu tisbaar jotee mën ngaa bàyyi rek bañ ko julli fa saasa, dema dem ba muxtaaram di bëgg a jeex nga daal di waaj julli ko ci benn jàpp, ba noppee takkusaan jot nga sësali ko ci, xam ne ba tey ku ne yaa ngi sa waxtu. Nga bàyyi ba shafaq di bëgg a fàddu, nga xam ne kon foofa la muxtaarum timis di yem, gee tàmbalee foofa. Boo waajee daal di gaaw nag julli timis ci waxtoom, mu ca mujj ga julli gee ci njëlbeenu waxtoom, nga xam ne kon ba tey jam xam suuriyan la, maanaam melaw rek moo di boole waaye kenn ku ne ñëw na ci waxtoom. Julli bu njëkk rek moom nga yeexe ba ca mujj muxtaaram. Léegi ndegam ngànt tax nag moom daañu la bindal tuyaabay ku julli woon julli googu ci ba muy door a jot. Wala mux maa ka ñu xamal xale yi ci moom laa yaqdi du fay maa la nga xam ne xaraja génn na waxtu waxtoom ba fii ixmaa yi ci xamum nga. Wala laa jullee war nga ànd ak sa sago, waaye koo xam da doon xëm ba xim mi dañuy seet la des ci waxtu wa. Bu fekkee jàpp ne ni gannaaw ba mu ximee mën na fee laab am ci rakka, julli ga war ko. Bu fekkee jàpp ne ne bu fi laaboon du ci mën a am rakka, julli googu wàcc na ko. Noonu lañ koy seetee. Moo tax mën naa wa yaqdi dana fay maa la nga xam ne afaaxa xiqi na fi waxtu yi ci waxtoom ba mi maaca la nga xam ne yudri ko dana jot min fu ci moom rakkaatan ab rakka faak sara topp lu ko ëpp min salawaat ci ay julli. Waaw, nee na jamono yu ximee la ñuy seet, dañu nattale ak laabam ne bu laaban ba àggal daal ndax mën na fee julli ab rakka mbaa déet. Bi seete loolu xaj na fa rek julli ga war ko, bu fekk loolu xaju fa julli ga du ko war. Wa kazalika naka noone alxaidu aji mbërëg ja tatxuru mbir moom dafa laab. Jigéen ji amoon deret, deret ji jeex mën naa doon dereti mbërëg, mën naa nekk dereti wasin. Waxtoom jeexee dañuy seet la des ci waxtu ba xam mën na faa laab am ci rakka am déet. Su fekkee buñ tolloolee laab mën naa am pour am ci rakk, kon julli googu war na ko. Bu gaawute dem sangu itam du tee rek muy bor bu gàllu ci loosam. Fa isa baqiya dem des na mina nahaari ci bëccëg ba bax da tuxriha ci gannaaw laabam nga bi xëyu tawaan ji lu yeex xam sa rakkaat juróomi rakka sallat kon mu war a julli ak zuhra tisbaar wala xasar ak takkusaan. Nee bu doon ci bëccëg bi mu dem ba yàgg mu laab, ñu seet suñu diggante jant bi so, ñu jàpp ne mën na fee sangu ba noppi julli fi juróomi rakka. Kon nañu jàpp ne kon yaar yëpp ko war, mooy tisbaar war na ko, takkusaan war na ko, ndax xam nga mën naa julli tisbaar ba àggal mu des benn rakka mu dawal ko takkusaan balaa jant bee so, te julli moom boo ko dugalee ne benn rakka ci waxtoom rek day mel dugal nga lépp. Kon fekkee diggante jant bi so juróomi rakka xañ na fa, dañuy jàpp ne kon yaar yëpp ko war. Bu yee xam taloo yéex a sangu mbaa dara du tee rek bor baa ngi ci aw loosam. Wa in kaana dem nekk na albaqi aji des ci mina layli ci guddi ga arbaxa rakkaxaat ndi ñeent rakka sallat kon mu war a julli almaxriba timis wal xisha ak gee. Su fekkee dafa laab ci guddi gi ñu seet diggante suba fajar di fenk ñu mën faa julli ñeenti rakka gannaaw bu laabee, waaw buñ ko tolloolee laab ba noppi sangu ba noppi mënees na faa julli ñeenti rakka, dañuy jàpp ne kon timis war na ko, gee war na ko, ndax xam nga bu jullee timis ñett dana mën a dawal gee benn balaa waxtu waa jeex, te julli boo ko dugalee benn rakk ci waxtoom rek lépp dugg na mel na ne. Su boobaa kon ndegam ñeent rakk mën na faa des gannaaw bu laabee, kon yaar yëpp koy war. Wa in kaana dem nekk na mina nahaari ci bëccëg ba aw mina leeli wala ci guddi ga aqalla di yees min zalika ci loolee sallat kon mu war a julli asalaatu julli ga al axirat ga aji mujj. Xam nga fee weesu woon ci bëccëg daal laab ba noppi ñu tolloole ne mën na fee julli juróomi rakka, Ñu wax ne kon tisbaar takkusaan yaar yëpp ko war. Fekkoon juróomi rakk xaju nag, ñeent fa xaj mbaa ñaar mbaa ñett mbaa benn, dañuy jàpp ne kon loola takkusaan mujj rek moo ko moom. Xam ne kon tisbaar mu wàcc na ko, waaye takkusaan moom war na koo julli. Bu ko yeexamtaloo itam muy bor rek. Bu dee ci guddi gi itam ñeent lañu waxoon ne gannaaw ba mu laabee ci deret ja, bu nattalee ne mën na fee laab ci sangu julli fi ñeent rakk, kon yaar yëpp ko war muy timis ak gee. Bu dee lu ko yées nag mooy ñett rakk mbaa ñaar mbaa benn, loolu dañ koy moomale gee bi nga xam ne moo mujj, nga xam ne kon gee rek moo koy war, waaye timis moom wàcc na ko. Wa in xaadat ndem bërëg na li haada taqdir ñel gi nattale, lam taqdi kon bu war a fay maa la nga xam ne xaadat mbërëg na fi waqti yi ci waxtoom ba. Waaw, maanaam daal fu ñu la wax ne la rek bu laaboon ci yooyu jamono ci deret ñu seet ne mën na fee amuk laab julli fi nangami rakk ak nangam, kon war na ko. Xam ne yooyu jamono bu yeexale julli ci sàggante ba boobu far deret ji yees dikkal ko, deret dikkal ko julli ko doon julli ko wàcc ko. Ñu misaal ko ci bu fekkoon ne tisbaar daa jot, takkusaan jot, moom jigéen julliwu ci dara, bàyyee bàyyi ba nga xam suñu diggante jant bi so mënees na fee julli juróomi rakka mu gis deret, xam nga fa deret daa feeñ tey, laa bu deret daa ñëw, su boobaa yaar yëpp koy wàcc. Tisbaar wàcc na ko, takkusaan wàcc na ko, ndax dañuy jàpp na rek mbërëm ci seen waxtu, deret gis na deret ci seen waxtu kon wàcc na ko. Ba tey fekkoon ne timis daa jot julliwu ko, gee jot julliwu ko, dema dem ba nga xam suñu diggante fajar mënees na fee julli ñeenti rakka rek mu daal di gis deret, dañuy jàpp ne kon yaar yëpp ko wàcc, ndax ndegam bu laaboon ci yooyu jamono yaar yooyu war ko, bu gisee deret kon ci yooyu jamono yaar yëpp wàcc ko. Wa in xaadat ndem bërëg na li arbaxi rakkaxaat ñeel ñeent rakk mi na xaar ci bëccëg, fa aqal la topp lu ko yees ilaa rakxat ba ci benn rakk, aw li salaas rakxaat wala ñeel ñett rakk mi na leen ci guddi ilaa rakxat ba ci benn rakk, xadat kon mu war a fay asalaatu julli ga al ula ga aji jëkk faqat dong. Bu fekkoon ne léegi bëccëg bi tisbaar daa jot julliwu ko, takkusaan jot julliwu ko, ñu xaar ba nga xam ne suñu diggante jant bi so nag juróom xëju fi moom, jamono yi mu gis deret daal moom mënees na faa julli ñeent rakka mbaa ñaar mbaa ñett mbaa benn. Dañuy jàpp ne kon dañuy moomale loola takkusaan mu mujj mi, xam ne kon war naa fay tisbaar, tisbaar moom ko war na koo fay, ndax li des ci bu gisee deret la des ci waxtu wa julli gu mujj ga lañ ko moomale te mooy takkusaan. Waaw, bu doon ci guddi ga itam nga seet ne julliwul timis julliwul gee, dema dem ba nga xam ne suñu diggante fajar di fenk la fa des ci mën ko faa julli daal moom mooy ñett rakka mbaa ñaar mbaa benn, xam nga genn julli fa xaj, kon nañ jàpp ne gis na deret ci kaw jullit gee mi nga xam ne moo mujj, xam ne gee ga wàcc na ko, waaye timis nag moom bis bu laabee war na koo fay bor. Waxtu li fa wuteef na fii xaydihaa ci ak mbërëgam li arbaxi rakkaxaat ñeel ñeent rakka mi na layli ci guddi, faxile waxees na mislu zalik kem loole, waxile waxees na ne innaha naka moom xaadat mbërëg na fi waqti ma ci seen waxtu, fala taqdihima kon du leen fay ñoom ñaar. Dañoo wutee ci bu fekkoon ne timis daa jot julliwu ko, gee jot julliwu ko, dema dem ba nga xam digganteem fajar di fenk mënees na faa julli ñeent rakka. Xam nga ñeent rakka yi bu fekkoon ne jamono yi mu laabe woon la ci deret, xam nga yaar yëpp koy war. Xam dañuy wax ne kon ñeent rakka mën naa dawal ñett ñi timis dugal benn bi gee, xam bu doon ci laab moom ni nga ko waxee woon yaar yëpp koy war. Léegi nag moom du ak laab, da caa gis deret, daa dem ba nga xam ne ñeent rakka bi xaj diggante mu fajar di fenk mu gis deret. Maanaam boo jàpp wax ji gën a wóor mooy da ngay wax ne yaar yëpp wàcc na ko, na nga waxee woon rek ne bu doon ak laab mu war ko, fii itam yaar yëpp koy wàcc, muy timis ak gee waru caa jul genn. Am ñu ne déedéet dañuy moomale la des gee rek, xam nga ñeent rakk rek moo des, te gee ñeent rakk la, daa am ñu wax ne kon léegi dañuy moomale la des ca waxtu wa gee, xam ne kon gee ci la gis deret waaye timis war na koo fay. Fii nag moom daa ñëw ba ci ñeent rakk des diggante fajar di fenk mu gis deret, fi la ñu wutee nag, daa am ñu wax ne ba tey yaar yëpp koy wàcc ndax gis na deret seen waxtu ñoom ñaar ñëpp. Am ñu ne déedéet ndegam ñeent rakk la te gee ñeent rakk la dañ koy moomale gee rek, xam ne kon gis na deret ci gee rek war a fay timis nag moom bis bu laabee timis di bor bu nekk ci gàllu ci aw loosam. Say boo rek jàpp li gën a wóor mooy ndegam moom bu laaban ci yooyu jamono yaar yëpp war ko, ba tey bu gisee deret ci yooyu jamono yaar yëpp da koy wàcc, jooju wax moo gën a wóor. Wa man ayqana ku wóolu bil wudooy ci am jàpp, wa shakkati mu sikki sàkk fil xadasi ci am toj, ibtada amu tàmbaliwaat al wudoo njàpp ma. Maanaam koo xam ne wóor na ko ne jàppoon na waaye léegi Day xel yaar ba xam njàpp moomu toj na wala tojut. Dañuy jàpp li gën a wóor rek mooy toj na, na jàppaat. Lu may nag moom am xelam daa baaxut, bis bu ne mu dal ko benn yoon. Kooku mooy ku taqoo sikki sàkk, kooku moom bu ko loolu dalee itam ñu téye njàpp mooma rek, ndax bu toppee xelam mu yàq moom da ko daal di yàqal diineem, ndax waswasa jax-jax yi moom day yàq diine ci cosaan la moo tax. Wa man dakara ku fàttaliku min wudu'ihi ci njàppam ma shay'an dara mimma ca la nga xam ne huwa moom faridatun farata la minhu ci njàpp mi. Ñu seet fa in kaana ndem nekk na bil qurbi ci ak jege ahaada mu baamu dalika loolee wa maag la nga xam ne yelihi dana sës ci moom. Wa in tataawala ndem yàgg na dalika loolee ahaadahu mu baamu ko faqat dong. Loolu te lañ ko jàng ci jawhar, maanaam bu fekkee ba ngay jàpp da nga caa fàtte woon loo xam ne farata la, kon dañuy seet ba xam boo gaawee fàttaliku te yàggut jëmmi la nga fàtte woon mu mënoo koo ñàkk def, faaw nga def ko. Waaye dañoo sopp nag boo ko defee nga jàll baamuwaat la sësan ca moom mel ne ku jàppan ba toll foofa. Ci misaal, boo fàtte woon raxas sa loxoom ndeyjoor bàyyi nga farata, soo gaawee fàttaliku boo dikkee mën laa ñàkk raxas loxoom ndeyjoor, waaye dañoo sopp nag boo raxasee loxoom ndeyjoor nga jàll raxas bopp càmmooñ, jàll ca bopp ba, jàll ca nopp yi, jàll ba ca tànk yi, mel ne ku jàppoon ba toll foofa. Teewul nag boo yemoon ci farata ja kese yem ca, mooy raxas loxo ba rek yem ca mu daal di baax, waaye sopp nañ nag baamu googu la ca toppoon. Loolu nag mooy biñ ko gaawee fàttaliku. Bu fekkee da nga ko yéex a fàttaliku ba mu yàgg nag moom boo dikkee farata ja kese ngay def, waaye duñu sopp sax nga jàll baamu la sësuñ ca moom. Foofu rek moo amu teqale. Wa in taxammada ndem tey na zalika loolee ibtadaa mu war a tàmbaliwaat alwudu a njàpp ma in taala ndem yàgg na zalika loolee. Daa wax ne bu fekkee da ngay jàpp yàgg nga tey ko mel ne ku bàyyi njàpp mi, xam ne ko ñàkk gi susale moom yaa ko tey, wala ngay jàpp noppi bàyyi ca farata te tey ko, kooku xam nga da ngay fo rek. Bu Yàlla dogale susale gën la waxoon nga def ko njàpp mi ci bi ngay jàpp defoo ko te yaa ko tey, kon jëm njàpp ma lépp day yàqu. Waaw, sooy jàpp bàyyi ci farata boo xam defoo ko te moom yaa ko tey, bu yàgg rek mu yàqu. Ndax dañ ne woon almuwaalaatu dañ koy alfawru ci téere ndaw yi, susale ci boo xasee tàmbali lu noppi teg ci la ci topp ba mooy àggal, loolu dañ ne woon farata la. Kon xam nga boo bàyyee farata tey ko defoo ci ba mu yàgg, loolu defoo ko te yaa ko tey, kon su boobaa njàpp ma day yàqu. Wa in kaana ndem nekkoon na xadd salla di julli fii jamihi zalika ci mboolem loole ahaada mu baamu salaatahu julleem nga abadan faaw wa wuddoo ahoo ak njàppam ma. Saa yoo fàttee farata nag moom dem julli gannaaw ba nga fàttaliku ne ah njàpp ma kat bàyyi woon naa ci farata, xam ne kon julli gi nga julli woon moom du baax, ndax xam nga farata moom bu benn rek manqué day mel ne la nga doon def dara amu ci far, defoo ci dara. Kon nag saa yoo fàttee ab cër ci cëri njàpp yi dem julli gannaaw ba nga fàttaliku ko, soo defee la nga fàtte woon sa yeboo baamuwaat lépp loo julli woon du baax. Wa in zakara ndem fàttaliku na mislal madmadati kem galaxndiku wal istinshaax ak saraxndiku wa mashil udunayni ak masaa ñaari nopp. Ñu seet fa in kaana ndem nekk na xariban di aji jege faxala mu def dalika loolee wala yoxit te du baamu maa la nga xam ne ba adahoo nekk na ci gannaawam. Wa in tataawala ndem yàgg na it faxala mu def dalika loolee limaa ngir li nga xam ne yustaqbalu def na ko jublu ci ay julli wala ci yeneen jaamu Yàlla. Ba tey wala yoxit te du baamu rek maa la nga xam ne salla julli woon na ko xabla an yafxala ci njëkk mi def dalika loolee. Maanaam bàyyi sunna moom taxu koo diis dara, su fekkee ba ngay jàpp da nga caa bàyyi sunna mel ne nga fàtte galaxndiku mbaa saraxndiku mbaa masaa say nopp, saa yoo ko fàttalikoo dañuy seet ba xam bu fekkee sa njàpp mi mën nga koo téye ba defaat ci geneen jaamu Yàlla, ñu taamu nga dem def sunna soosee, ndax booy defaat geneen jaamu Yàlla fekk sa njàpp mi matalay sunna moo gën njàpp manqué ay sunna. Waaye bu fekkee da nga yàq njàpp mi léegi ni ki yaa ngi bëgg dem ci wana wa léegi, kon du aajoo ngay defi sunna soosu. Waaye ndegam xas bëgg ngaa téye njàpp mi nag moom ba defaat ci geneen jaamu Yàlla, daañu bëgg nga dem defi sunna soosu nga fàtte woon, ndax booy def geneen jaamu Yàlla fekk njàpp mi matale ay sunna moo gën mu manqué sunna. Du tax la nga julli woon dara yàqu ca, ndax bàyyi sunna moom du yàq njàpp, du yàq julli. Wa man salla ku julli xalaa mawdihin ci ab béréb taahirin bi aji laab min xasiirin ci romb jaan. Ci wolof ngay wax tasarant, tasarant baat wolof la bu yàgg waaye mooy romb jaan. Wa bi mawdihin te nekk ci ab béréb aaxara beneen minhu ci romb jaan gi najaasatun sobe fala shay di dara xale di ko war. Nee na boo dee jullee ci ak romb jaan mbaa toppi mbaa sajaada, duñ la wax ne la léppi sajaada bi daa war a set wecc ci sobe wala léppi toppi bi mbaa lépp pasam gi, déedéet.
Fa nga xam ne yow boo dee julli say cër di ko laal rek lañ jàpp ne mooy sab jullikaay. Foofu moom bu fekkee takkul sobe rek, dara laalu sobe rek baax na. Man ngay jullee ci topp bii sawet sobe nekk su aay, waaye ndegam yow jotiwul ak moom dara, fi nga jullee moom dara laalu ko ci rek kon baax na. Fa nga jullee rek lañ jàpp ne mooy sa bérébu jullikaay. Wal maridu aji tawat ida kaana dem nekk na xalaa firashin ci ab lal najisin bi aji sobewu, fala ba asa ayut an yabu sota mu tàllal xale ci kawam tawban malaan taaxiran muy aji laab kasiifan muy aji fat, wa yusalli te muy julli xale ci moom. Fatt googu mooy tal rek, mën ngaa wax kasiifan muy aji tal. Dafa wax ne boo tawatee ba nga xam ne wàcc yomb la, bu fekkee lal bi nga nekk daa am sobe itam, boo ci lalee toppi bu set te tal rek, wala am mbalaan mu set te tal rek, wala der mbaa leen rek tal ne baax, dal nga mën a julli ca kaw lal ba, dara nekku ca. Waaye mën nañoo gàttal ci ne ku tawat ak ku tawatu ci jëm, bu béréb ba amee sobe daal moom boobu xasee lal lu tal te laab rek mën nga caa julli, loolu moom ki tawat dong moomu ko. Wa salaatul marid jullik aji tawat in lam yaqdir dem attanut xalal xiyaami ci taxaw salla mu julli jaalisan bi muy aji toog, in xadara ndem attan na xala taraboxi ci farankalaayu, wa illaa ndem mënu ko fa bi qadri taqatihi kon nekk na ci kem kàttanam. Ñi nga jàng woon ci jawhar nag moo gën a neex a takk.